Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa naasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari alazim. Ñi ngi nuyu ñëpp, ñi ngi ziyaare ñëpp, mboolem fu mbokk jullit nekk ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaare. Mbooloom fu mbokku taalibe Cheikh na Tijaani, taalibe Baye Niass, rawatina koo xam ne yaa ngi bokk ci mbooloom waa kër Baye Wilane, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. Mbokk yi, dañu amoon fas yéene jottali mébét boo xam ne bii mën na 2 at wala ñetti 2 at ak nangam. Ci septembre 2018 la woon. Man mii di wax ak yéen tudd Gora Top, dëkk fii ci Medina Baye Kaffrine, yàgg ak trop suñu sëriñ di Cheikh Abdoulaye Willane, ñu gën koo xam ci Cheikh Abdou Barham wala Baye Wilane. Ñu jàngee ci moom lu bari, xamee ci moom lu bari, yéegee ci moom lu bari, melee ci moom lu bari. Kooku ci at yi passé ci 2018 dama dem ci moom na ko: yow dey macha allah, li nga bind nit ñi xamuñ ci lu bëree bëree bëri, ndax sëriñ bi nit ñi dañu yaakaar ne daf fi nekkee conférence, gàmmu, dem ci ngént yi, dem ci céet yi, dem ci daje yi rek, loolu lañu yaakaar. Te fekk nag mi ngi bind lu bëree bëri, bind boo xam ne mën na gindi ci diine shariatul muhammadiya, mën na gindi ci tarixa tijaan, mën na gindi ci faydu, mën na gindi ci nekkin, mën na gindi ci am gan war ko teral, yépp mu tegee ci baasu boo xam ne bii yonent bi noonu la ko rëddee. Lu ne bind na ci. Wax naa ne am na ay kilifa yu mag, ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne yii ñu ngi na tekk, te fekk ne ay borom xam-xam yu mag lañ ci réew mi wala ci àdduna bi. Oustaz Aboubacry Ndaw, Oustaz Mouhamad Thiam, Oustaz Cheikh Darame, Oustaz Ibrahima Cissé, Oustaz Ahmad Siñaan, ñoom Oustaz Jibi Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen, ñu ñëpp ay boroomi xam-xam lañu yoo xam ne kenn ku ne fu ne ci àdduna bi tey mën nga fa taxaw wax gindi mbooloo. Loolu nag moo tax benn bés ma dem ci woon ko sa mbind yooyu daal, man amoon naa mébétu créer benn compte bi ñuy wax compte YouTube, nga xam ne bu ëllëgee danaa ci mën a leeral sa yenn mbind yi. Bi ma ko waxee ba daaneel ko, na ko bëgg naa it ubbi benn rajo ci internet bi. Bi ma paree mu ne ma na nga xam ne daal yitte moom essence la, oto boo ko def rek mu tàkk. Mu ne ma yàlla na doon télévision bu wër àdduna bi. Baat yooyu rek la wax ak man, ñaanal ma. Moo tax su ngeen demee ci compte YouTube bii ma tuddee Daaru Ulum TV, da ngeen gis ne octobre 98 laa ko ubbi woon, waaye tekk rek bi sëriñ bi demee tey nag te ñu bari soxloo ci yu bëree bari, moo tax ñu jublu ci ne nañ leeral yenn mbind ci mbindam sëriñ bi. Am na fan yële passé jàngale nañ benn téere sëriñ bi bu tudd boo xam ne ci salaatul janaza la ko defee, leeral nañ ko ci rajo Channel FM 87.6. Ñu am lante nag ak Baye Wilane TV gi nga xam ne ci ndigalal sëriñ bi la ko Baye Lamine Cissé sosee, mook Baye Gora Top. Ñu am lante incha allah pour li dalee bés ni tey ñuy jàngale téere sëriñ bi ñuy wax Burhanul Waxti. Te nag sëriñ bi nekkoon koo xam ne kii nag daf ko yitteeloon nag xam-xamu sufi yanke, ndax téere yu bari ci sufi yanke liggéey na ko, te daal ñi tamit soññ bu baax ci ñuy yëngatu ci lu jëm ci xam-xamu sufi yanke. Maa ngi liir nii benn fëy boo xam ne bii te lim ci bind bari na, waaye bii mi ngi ko bindoon ñetti nit, du jar may jaar ci tur nit ñi. Mi ngi fi wax ne Awlaadi fil xaq, xaafisu hazihi at-taxlilaat as-suufiya wa taalimaat as-suufiya wa jaaluha laylatal israai taraqawna biha ila warai samai sabai tafuuzu min al asraar al qudsiya maqamatin gaaliya. Ci fin bi mu ne xitaamoo muskun. Dégg nga ko, mi ngi ci def waalidukum ruux yi Abdou Barham hazihil waraqa li diw ak diw ak diw. Mbokk yi, xam-xamu sufi yanki boobu, xam-xamu baatin bu naaxee, sëriñ bi daf ko yitteel. Tey dañu bëgg tàmbalee ci benn téere boo xam ne bii téere bu ñuy wax Burhanul Waxti la. Burhanul Waxti, sëriñ baa ngi jagale téere boobu ci lu jëm ci aarifu billaay bi nga xam ne dafa am connexion digganteem ak boroomam. Connexion moom mooy wilaaya gi nga xam ne moo ko liyee digganteem ak boroomam. Kooku dafa war a xam lu bari ci wilaaya googu, lu koy sàmmal ak lu ko cay jox avancement. Yàlla wax na ci Alquran ne yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salimin. Qalbin salim, xol bu set wecc. Mu ne la lendemain gë suba alaaxira, alal du fa jëriñ nit, doom yu bareeg yu baax du fa jëriñ nit, mais liy jëriñ nit mooy xol bu set wecc moo fay jëriñ nit. Pourtant ni ki noonu tamit soo demee ca surtout Al Imran, bala ngay jeexal di dugg ni say, dégg nga mu ngi fay tagg benn ay façon jullit, di leen tagg ba naan alladina yazkuruuna laha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan, rabbana ma xalaqta hada batilan. Mu ne am na ay jaam yoo xam ne seen lépp dañ koy dugal ci fu ñu toll rek ñi ngi xalaat ci mbir Yàlla. Dañuy taxaw te fekk seen xaatir yaa ngi daw, danañuy toog te fekk ñi ngi xaatir ci Yàlla, léeg-léeg ñu tëdd te fekk ñi ngi xaatir ci Yàlla. Finalement résultat ba lam leen di jox mooy ne Yàlla daal ci dëgg-dëgg nekkete yow lii nekkete bindoo ko ci caaxaan. Loolu la ñuy wax. Te loolu it loolu la Yàlla wax ci surtu Mu'minuuna: afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan. Da ngay yaakaar dama leen bind rek pour nekkee fii tabax, am oto yu rafet, nekkee fii rek ci daayira yeeg conférence, te du ngeen yaakaar ne loolu rek. Déedéet, am na leneen lu tax, leneen lu tax am na. Yasiruuna sayran fil majalisi faajaban bi sayri julusin yushbihuuna suxuura. Loolu la Baay Ñas radiyallahu anhu. Yii yëpp liñ bëgg wax mooy aarifu billaahi, gannaaw boo xamee ne am na connexion digganteem ak boroomam nag, dafay baax nag mu xàmmi ci biir dox gi mu war a dox ci biir Yàlla fu mu ci jëm. Dox googu nag la sëriñ bi di leeral ci téere bii nga xam ne mën na ay page yu baree bari moo nekk nii. Man wax naa la ne am na Burhanul Waxti bu mu njëkk liggéey, ma jotoon ko dem ci moom di ko jàng, ci la ma wax ne bii sax danaa ko gën a yaatal ndax dafa am lu ci manqué. Gannaaw gi nag la yaatal bii keroog ba mu paree ma jot ci, xëj na ñàkk am na ñeneen ñu ci jot, waaye man daal mbindam boppam bi laa yore, mu jox ma ko, jàngal ma ko ci néegam depuis 93 nag. Tey laa ciy soog a wax. Day régler foofu ay cité ay mbir yu bari. Léegi Sénégal kenn ku ne ak liñ ci xam. Am na koo xam ne kii ndox mi moom daf ko jeexal, ndox Sénégal am ndox rek xam na ko. Am na koo xam ne kii agriculture la xam ci Sénégal. Am na koo xam ne kii élevage la xam ci Sénégal. Am na koo xam ne kii lim xam mooy environnement bi la xam ci Sénégal. Kii température bi la xam. Mais nag kenn ku ci ne fa nga farewoo xam fa, du tax nga ne man rek maay président wu Sénégal, déedéet. Dafa am lu ñuy wax état. État bi dafa am lu ko composé, am ku nekk ci bopp bi. Niki noonu tamit région Sénégal tey ci liñ fi ñu toll tey 14 régions la. Mais 14 régions yooyu ku ne xam na ne loolu du toon, du mooy faru aslu ba ëzël ba, du toon loolu, du toon loolu. Sénégal fii mairie yi fi njëkk am Ñeent rek la woon, mooy Gorée, mooy Dakar, mooy Rufisque, mooy Saint-Louis. Ñeent yi mooy fi njëkk. Bu njëkk doon nañ tudd ay province. Noonu la amee woon bu njëkk ay canton, ñu naan chef de canton. Léegi Sénégal amoon na région de Sine Saloum, waaye région de Sine Saloum ci la Fatick ne tàcc, ñu dem quelque temps Kaffrine toj. Région de Diourbel ci la Louga tojee, région Casamance ci la Kolda tojee, ñu dem gannaaw gi Sédhiou toj. Loolu liñ ci bëgg léebee mooy dafa am ay azaliyaat ak ay tojit yoo xam ne yii kenn xamut fu mu yem nag. Tojit yooyu Yàlla dafa waxoon ci xadisul qudsi ne kuntu kanzan lam uraf, fa ahbabtu an urafa fa xalaxtu xalxan. Secret baa ngi foofu, fa xalaxtu xalxan fa bihi yaarifuuni. Xalxan googu kan moo xam nu mu toll? Xalxan googu léeg-léeg président de la république sol tëni boo xam ne bii ca baykat yi lay jëm, day sol tàngaade, sol caaya, yor rato, puisque daf leen bëgg niru nirulu. Su boobaa foofa baykat la fa. Léeg-léeg mu xëy dem ci nappkat yi, ci mool yi, yore mbaal, yore jooyukaay, dem ci gaal gi. Mool yi lay wan ne man ak yéen ñoo nekk benn. Bu waree dem camp Samba Diéry Diallo wala mu dem ci camp militaire bi, day sol tenue de combat wan soldaar yi. Yàlla noonu lay solee tenue yu bëri. Léegi nag yow nan ngay mën a jëlee ba mu président de la république ba mu solee tenue ba ca camp militaire, nga sukkandiku ci loolu rek, ëllëg boo ko fekkee mu sol tengaade nga ne ko du tus? C'est lui moom ba léegi moom mooy président de la république, mais fa ahbabtu an urafa fa xalaxtu xalxan, xalxan googu lay feeñee ci anam yu bëri. Dafa am nag ci ñi nga xam ne ci biir wilaya ak ci biir aarif billaay ñoo xam ne ay agresseur lañ, ay addu kalpe lañ. Mooy da ngay ñëw fekk koo xam ne kii ni mi ngi am connexion, mi ngi am wilaya, yow nga jàng ndox ci Sénégal, loolu nga mooy sa spécialité, nga bëgg sukkandiku ne ko yow fan ak Sénégal, Tamba amut géej de, yow géej gi ca Ndar nu mu tudd, géej gi ca Joal lu mu tudd? Mu ne ah man nag demaguma sax. Nga ne ko yow kon dëkkoo Sénégal, yow Sénégal la dëkk kay, pourtant mën naa am xam na économie. Kon nag xam géej yi bu mu tax nga ne ki xam agriculture moom xamul dara. Xam mbay mi ci Diourbel ak Casamance wala Sine Saloum bu mu tax nga ne ka ca Daara Jolof, ka ca Jolof, ka ca Fuuta di sàmm nga ne ko dëkkoo ci réew mi. Lépp laay wax foofu yoo xam ne yii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg ngeen ñu ne bi mu demee rajaan, bi mu dikkee indi na ñetti xam-xam lu wér la nag. Xam-xam bii mu jàngal ko ñépp te mooy shariatul islamiya, shariatul muhammadiya. Xam-xam bi mu dugg ci néeg xamal ko yenn saaba yi. Looloo tax nga gis saaba yi bokkuñu woon ay qualité, bokkuñu woon ay qualité. Ñii benn xam-xam bii moog Yàlla dong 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 ñoo ko xam, mais yonent bi bagaas yi Yàlla lépp la xam. Soo gisee alquran di ko di wax naan yasalunaka ani ruuxi quli ruuxu min amri rabbi, yonent bi xamoon na la ca lañ ko doon laaj, waaye digganteem ak borom la moo tax mënu ci woon a dugg. Xam-xamu Yàlla bi noonu la mel. Kon kenn ku ne fa nga la Yàlla farale nga xam fa, bum tax mukk nga ne ku xamut lii rek xamut dara, wala boog nga ne man mi xam lii tey may lii maay laa. Sëriñ bi doon nañu wax ne dox ci pays bi ñett la: dox ci xàmmi région yi ak département yi ak sous-préfecture yi. Dox ci xam région ne ki koy jiite gouverneur lay tudd, xam ne préfecture ki koy jiite préfet lay tudd, xam ne sous-préfecture ki koy jiite sous-préfet lay tudd, xam ne commune ki koy jiite maire lay tudd, xam ne conseil départemental ki koy jiite président conseil départemental lay tudd. Loolu dox la ci biir pays bi. Mu ne baax na, waaye bu mu leen yitteel mukk ba tax mu yàqal leen. Sa xol bi jugee ci nay dem ci tabe, sa xol bi jugee ci rëy dem ci woyof, sa xol bi jugee ci fayeku dem ci jéggale. Mu ne bu mu leen yàqal loolu, puisque boobu mooy la nit ki ci lay nit ki di jëlee yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salimin. Kon nag ñu ngi wax ne suñu waxtaan wi incha allah ci semaine bu jot rek danañ ci ñëw jàngale téere sëriñ bi ba fu mu yem. Leeral na mbooleem aarifu billaay dox yi mu war a dox.
Man xam naa ne am na ñu bëri ñoo xam ne ñii tey ñi ngi agressé ay Taalib bu ñu jotoon ci lii mu ngoog. Waaye sëriñ bi def ne tur yi am na solo, région yeeg département yeeg sous préfecture yeeg mairie yi am na solo, waaye dem leen ci xol bi. Mu ne puisque Baye Niass radiyallahu anhu ba muy dem bay taalif téere ca sayru ya, wa romb na fa ñaare de, waaye ba mu taalifee téere sayrul qalbi la ko tuddee. Mu ne loola lam doon jox ngal taal bi wane na leen xal bi moo gën a, xalbu bi moo gën a am solo ci topp région yi, ci topp général yi, ci topp préfet yi, topp léeg laa. Loolu nag ku naanee ci làmmiñu weenu Cheikh Abdou Barham, ku ci nàmpee rek da nga xam li may wax. Kon nag ñu ngi tënk leçon bi foofu, ngeen topp ñu incha Allah. Ëllëg danañ ñëw leeral téere bi fii ak muy jeex, moo xam 2 weer la, moo xam 5 weer la, moo xam fu mu jeexee rek, par benn benn nag, waaye ci anam boo xam nañ xam ne sëriñ bi ni mu ko ràbbee, bu dee 10 la, benn bi rek lañ mën a wax, juróom-ñeent yëpp du waxtaanu télé wala. Waaye dama bëgg nit ñi xam ne agresseurs yi agressé yenn taalibe yi ñu daw jëm ci loo xam ne lii nii du amul benn importance. Nañ xam ne xol moo am solo ci aarifu billaahi. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen a ngi ci seen YouTube kon Baye Willane TV ak ci Daaru Ulum Diini TV. Jërë ngeen jëf.